Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Serigne Cheikh Sylla di ndaw lu xam-xam ak gëstu ñor moo bind ab téere bu yees jëm ci wàllum tasawuf, maanaam soufisme, di téere bu am solo. Mu bind ko ci 3 at rek. Livre bi nag jamono bi génn na, ñu war a amal cérémonie de présentation bi ak jàngat téere bu am solo bi le. Loolee mi ngi war a doon jeudi 1er avril 2021 ci salle de conférence bu résidence Khadim Rasoul bi nekkee ci Daarul Manaan. Livre bi nag, ginnaaw bu ko Cheikh Sylla bindee, jébal na ko Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général des Mourides. Mu xool ko, rafetlu ko bu baax. Waaye nag laatay livre bi di génn, ay boroomi xam-xam yu kawe jàngat nañ ko, saytu ko bu baax a baax. Bisu présentation bi daañu fa amal waxtaan wu am solo jëm ci tasawuf, ñu ci ànd ak Serigne Ahmadou Mbacke bu Daarul Mooti. Ay discours yu am solo daañu ko fa yëkkati ak i jàngat jëmee ci téere bile. Bis boobu nag Serigne Cheikh Sylla mi ngi ci woo ñëpp. Mi ngi ko dara jaale Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou, Serigne Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadr, Serigne Ahmadou Badawi Mbacke moom Cheikh Ahmadou Fadal, soxna Maam Issa Mbacke ahlu café, ci njàppaleb ki nga xam ne moom moo ko jàngal muy Serigne Khalil moom Serigne Bassirou moom Cheikh Amadou Fadal, Abdoul Fatah Gueye Touba Techno Plus. Journaliste bi nga xam ne moo di Pape Djibril Fall bokk na ci invité yi nga xam ne ñu ngi leen di xaar ci cérémonie bile. Serigne Cheikh Sylla mi ngi ciy woo mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yi, bàyyiwul kenn, rawatina mbokki boppam yi, jiital ci ñaari waajuram ak mboolem askanu Sylla, jiital ci Serigne Moustapha Sylla ak Serigne Khadim Touré. Cérémonie bi jeudi 1er avril 2021 lay doon ci salle de conférence bi nekkee ci résidence Khadim Rasoul ci Touba Daarul Manaan bu 16h jotee. Cérémonie bu présentation bi, Cheikh Sylla fas yéene ci ànd ak Touba Techno Plus, Abibi Au Diwane, Tawfekh Café, Rafa TV, Siwal.net, Touba Info, Assalaamy TV, Académie Minan. Waaye Alhimma TV dana ko diffuser en direct ci Facebook bi. Serigne Cheikh Sylla mooy ñaanalaat Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg.